Ba tey ñu seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñoo tënku ci yoonu al imaam Malik ci ndigalul sëriñ bi, waa Malik moom dañuy faral di wuute lool lool ak hadis yi nga xam ne seenu wér kenn nattabliwu ko. Ci lañ koy déggee mën naa wuute lool ak ni nga xam ne moom la ko ñeneen ñi déggee. Mel ne hadis bi nga xam ne Buxaari Muslim ñoo ñëpp taxe nañ ca, ñu ne yonent bi dane woon ku woor fàtte ko ba lekk mbaa mu naan na àggale kooram rek, bu dee lekk ga Yàllaa ko lexal, bu dee naan ga Yàllaa ko jox mu naan, muy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharibu fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaah. Hadis boobu li muy wér wér, waa Malik moom jàppuñ ko ne saahir si mooy ku juubu, maanaam ku fàtte lekk mbaa mu naan fay du ko war, dara du ko ci war. Ñoom dañuy jàpp ne du am genn yaraange, du am dara luy manqué ci tuyaabaam, waaye nag war naa fay bis boobee. Xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee. Ñu bare bare nag dañuy jàpp rek ni hadis bi dikkee nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war, dara du ko ca war. Loolu nag moo tax koo xam ne ngaa tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Maalik lu aju ci wàllu koor ak yeneen ak yeneen, na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak la mu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu ak imaam Malik.